Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki taalibe yi. Comme ni leen ko ñëwoon rek, ñoo ngi taxaw ak ñenn ñi nga xam ne bokk na ci jëwriñ yi journée xasida Touba Xandaan, sëñ Bàcc Sey ak sëñ Makebe Lo ak sëñ Makebe Diop ak yeneen mbokki taalibe yi. Ginnaaw bu leen nuyuwaate nag bu baax a baax a baax baax, gis ngeen wàccuwaay bis bi nañ ko amale woon ba ci tey ci ngoon si, mu nekk wàccuwaay boo xam ne bu am solo la. Sëñ Bàcc, yan kàddu nga yëkkat ci bisu xasida Touba Xandaan, nga yëkkati ko ci kanamu jëwriñ, waaye nga yëkkati ko mu nekk kàddu jëwriñ, waaye nekk kàddu mboolem koo xam yaa ngi bokk ci journée xasida Touba Xandaan?
Waaw, sëñ Ablaye, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñoo ngi siyaar ñëpp. Xam naa ñoo ngi ci ginnaaw tisbaar jëm ci ngoon gi. Journée xasida bi, xam naa fi ne xewul nañ ba pare. Xewal yi nag, xam naa macha Allah, xam naa yokk na lool ban yëg ko. Di ko di wax ci turu jëwriñ nag ak ñi mu àndal gouvernement bi yëpp nga xam ne maam ñoo saytu journée xasida Touba Xandaan. Di sant sëñ Ablaye Gueye mi nga xam ne nag moo koy jël ci ay matukaayam. Di wax ni daal journée xasida Touba Xandaan daal septième édition la nekk ren 2025, di atum 1447 ci gàddaay ga. Nekk na septième édition bi daal, nekk na boo xam ne bu jàll la, bu am solo la ci wàllu yëpp nag. Ndax li tax mu jàll ci wàllu yëpp, lu amul woon dadaa am. Ndax yaakaar naa ci suba gi rek li ñu xëyee muy Nuur Daarayni bi, sëñ Abdoulaye Gueye ànd ak ñoom ñu dëkk Ngaay ci njàng mu set moomu, daanaka doyoon na journée xasida. Ba pare xasida yi ñu wàcce ci àll bi, daanaka ni mën naa ni maanaam mus fee am 300 yoo xam ne ay Mafaatihul Bichri la, ak 300 yoo xam ne Nuur Daarayni la, ak 300 yoo xam ne ma Jaalibatu Maraaxib la, ak 100 Mawaahibu, 100 jas bu, 100 Muxaddimaat, muy 1010. Wàcce fi juróom-ñetti kaamil fii, ñoo ñaat ñu wàcce juróom-ñetti kaamil. Kon day mel ni bis bi moom lu mus am am na. Nooru Daarayni bi nga xam ne ànd nañ ko sëñ Ablaye Gueye ci suba gi, Nooru Daarayni boobu dama leen di wax ne doy na sëkk ci am njàng. Ba pare waxuma ko dara, waaye jàngkat yi mag yi nga xam ne moom lañ assisté ci bis bi, muy jàngkat yi am maanaa, muy kuréel bi nga xam ne sëñ Ablaye Gueye ànd na ko ak Jili Pen ñoom ak secrétaire mi nga xam ne moom laa del, muy Makame Diop, nekk koo xam ne moom it ko jàmbaar la. Bis bi daal, sëñ Ablaye Gueye, fi nga xam ne fi laay ñëwaat mooy waa waañoo daaw amoon nañ problème, waaye bànqaas bu ma neex la ñëwaat nañ ren ci jàmbaar ci lañ amoon daaw ci ay point yoo xam ne ay fay la woon, ratifié nañ ko ren ci ba mbooloo mi wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñëpp am nañu. Tubaarkàlla, lépp mat na, naan gi mat na, ndox mi mat na, lekk gi mat na. Xam naa xasida yëpp jolli na, ta béréb bi saf na sàpp ak xasida. Sëriñ Seex ñëw na nii ba dem ak jàmm. Loolu nag sëñ Ablaye daal mooy septième édition Touba Xandaan journée xasida moom jàll na ren bu baax, yokku na ci bànqaas yëpp, sëñ Ablaye Gueye, jërëjëf.
Waaw, tubaarkàlla, kon jaajëf sëñ Massamba. Moom tam moo nekk ki nga xam ne mooy coordonné mbooleem lu jëm ci bisu xasida bi, ak waaye itam di ko ànd ak mbooleem mbokki taalibe yëpp. Sëñ Makebe tamit moo aju ci li nga xam ne moo wàllu finance, moom ci la nekk ak commission bi nga xam ne ñoom la ko àndal ñëpp. Kon daal sant nañ bu baax a baax, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfeex ak tey si liggéey bi, waaye liggéey bu màgg boo xam ne lépp sëñ bi da koy nangu, ñu amee ci waqde xawaay daamu fi xidmati wax lahum maaram. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, jërë ngeen jëf.